Asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi, yàlla na leen suñu borom teggil tawat ji. Di ñaanal ñi nekk ci prison yi, yàlla na leen suñu borom génne foofu ba leen fa dugaloon dootu leen fa delloowaat. Ñoo xam naa nuyoo bi du gudd, kon ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Tey ñu ñëw ak yow ci li nga xamante ne bi moom moo di sëriñ si nga xamante ne ay dóorkat lañ leen tuddee, dóorkat. Ndax Abdou Fatah loolu rafet na?
Avant loolu, man nag damay teel a wax li ma doon. Man du ma ab sëriñ. Waaw kay, man damay teel a wax pour nit ñi comprendre. Seetuma, ñaanuma, rendi yu may xar, xaw ma lu war a xew suba, xaw ma ku war a dee tey ak suba. Loolu moom dama koy teel a leer pour la wax, pour ñun ñi mën ko xam. Man tradipraticien la buy defar ay bio ak ay plante ak yooyu, mais yeneen nit ñi nag ba léegi Junior mënuñoo xàmmee maanaam tradipraticien ak sëriñ bi, mënuñu ko xàmmee. Ñoom kun gis rek pour yow sëriñ la. Li nga wax noonu Junior rafetul. Arnaque bii ñu nekkee ñoom ñépp la nag. Ñoom sëriñ si ndaw si nii, ñoom ñépp nag sëriñ si ndaw si, benn ba ñaar ba ñett, ñoom ñépp ay arnaqueur lañu. Ñoom sëriñ su ndaw si nag laa la wax, ñoom ñépp, amul Paul amul Jean, sëriñ su ndaw si ñépp ay arnaqueur lañu. Dañoo dëkk ci nax nit ñi, di fen di fen ba dem ba ñoom dañoo gëm seeni fen. Xam nga li ma la wax, maanaam dañuy fen ba dem ba ñoom gëm ne li ñuy fen dëgg la. Loolu kay ay gént mënu koo romb. Ah Junior, man damaa dem ba yéemu ci àdduna Junior. Bu ñu mënee dem ba nga xam ne nit ki dafay toog moom di jëmmi doomi aadama teg, te moom xamul ba xam dina yendu wala dina fanaan, xamul ba xam mbub mi mu sol dinañ ko summil wala moo ko summil boppam, mu mën a taxaw ne fan yii nii dina am ku génn àdduna ci ay tànt rek, ci ay wax noonu rek am ku génn àdduna. Yow nga mën a jël, nga mën a jël maanaam photom taf ko di ci wax, maanaam yow mel ni yow doo dee. Loolu Junior nan la, naka la ko nit mën a defee? Ba pare bu baax léegi ñuy fen guddi ak bëccëg, télé yi di leen invité, di leen di ñuy gën di arnaquer nit ñi. Loolu mooy leen. Te ku dàq fen rek télé yi dinañ la invité. Ku dàq fen rek, maanaam comme exemple léegi sëriñ si benn, maanaam benn affaire u jeu la quoi. Maanaam ku gën a wax lu garaaw rek, maanaam su ma génnoon wax lu garaaw ci kenn nit, yow nga génn gën a waxaat lu gën a garaaw ngir lan ay vie. Yow rek la ñuy invité. Xoolal ma fi Kounkandé. Kounkandé nax na leen a naxa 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 nax ba dem Gàmbi. Saa yi yéen man nit ñi ñoo war a yeewu nekk ay nit. Kounkandé nax na leen ba dem, léegi keneen ñëwaat na. Keneen ñëwaat na toogaa seen bopp yi. Bu demee beneen sëriñ ñëwaat na, léegi sëriñ bu ne ak jamono bu ne ak sëriñ bu yàlla di teg. Man maa ñëwaat.
Mais Abdou Fatah, yow da nga leen di fréquenté, loolu gis naa ko. Maanaam même boo leen fréquenté wul, yaa ngi dégganteeg ñu si bëri, yaa ngi dégganteeg ñoom. Est-ce que tey am na client bu la mës a wax benn anecdote, maanaam benn sëriñ boo xam mës na ko dóor dóor boo xamante ni bi yow te xam nga sëriñ?
Maanaam dama leen a xam magum fréquenté, ñoom ñëpp xam naa leen bu baax a baax a baax. Magum fréquenté laa ndaw sëriñ su ndaw si. Bu yàggul rek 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 la fi sama benn waay ba nga xam ne dama ko doon nëbbu nag, ba mu koy def yëguma ko, ci affaire yokk awra, mu envoyé waa ji 300 000 francs, 300 000 de. Waa ji lekk xaalis balaa la wax, yàggul dara. Ba pare man li ma ci gën a jaaxal, buñ lay arnaqué, numéro bi ñu lay jox nga ciy dugal xaalis bi du bokk ak seen numéro, ngir en cas ëllëg bu demoon ba am ay jafe-jafe ñu ne la envoyé woon patati patata. Ay sàcc lan, ay arnaqueur lanu. Ba pare nag li ma ci gën a jaaxal, sëriñ su ndaw si dañuy tëddee xale yi. Lii moom dama amul, daw ma ci saala yaay ndeer, te lu wér laa lay wax ni de. Ñu ci bëri seen bureau yi sëriñ su ndaw si, bu yàggul rek nga fi gis benn sëriñ naan dama doon faj benn femme, takku ko, matuñu une semaine ma bàyyi, gisoo ko. Affaire yooyu mooy lan? Affaire u naafiq, maanaam wax lu dul dëgg. Bu nee la yow da ngay seet, nga ne waa léegi Malick seetal ma léegi Malick yaa ngi ci projet, ku newul ci projet fii ñëpp a ngi ci ay projet. Bu leen sonal nit ñi, bu leen fatt nit ñi, yaa ngi ci ay projet patati patata. Maanaam gis nga nit ñi sax jëruñoo xeexal Junior. Maanaam waxal nit ñi, yàq sa wax la, parce que li nga leen di wax duñ ciy dégg dara, te dañuy dëkk di leen nax guddi ak bëccëg. Mais nax bi kañ lay deñ? Sëriñ su ndaw si nii kenn mënu, maanaam sëriñ su ndaw si bu noon ay sëriñ lan, ñoom sax li gën a dañuy xeexante ci seen biir sax. Maanaam boo amee ay vues yu bëri rek, keneen ki da lay xeex, day commencé génn taf sa photo. Waaw, ma affaire bi mel ni ay lobby, fen yi guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg ñu ngi dem vaar, chaque jour ñu ngi dem vaar, ba léegi nit ñi ñu ngi dëkk di leen nax. Kon kay nit ñi nag Junior jaruñoo xeexal. Sëriñ si ndaw si li ma leen di xamal mooy xamuñu lu nu reere démb. Man
Mais léegi lan mooy solution bi, Abdou Fatah?
Lii solution bi mooy nit ki mënulaa nax démb, Nax la tey, nax la suba, mënul nekk. Nit ki kay su fekkee ne yow da maanaam li ma ci gën a jaaxal chaque jour ñu wax aw fen wa nga xam ne maanaam diw diw dina def nii wala maxi bi wala mu nekk duuli kese, maxi ba jot mu nekk feni kese, ñu commencé xoolal génn ci débat boobu demaat ci leneen. Lu ñuy ñëwati, am na benn kilifa bu war a génn àdduna maanaam ci weer yi ñu nekk, police benn kii ba nga xam ne kilifa ga nga xam ne ci état bi la nekk wala benn kilifa ga nga xam ne ci léegi tante noonu rek tante, wala am na ci benn sëriñ ba nga xam ne mu ngi génn ci internet dafa war a génn àdduna ci feni kase, duuli kase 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 la ñu nekk guddi nekk ci bëccëg. Ku ci nara fen nag ba sàngoo suuf di nga xam ne ku nekk ñetti fanu bàmmeel xam ne loo nekkoon lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek ko ko gën. Bàyyi leen seen fen yi ngeen dem jaamu ji Yàlla.
Abdou Fatah
Moom samay wax moom du neex parce que xam nga ne man ak ñoom ñoo nekk, xam war a waru dara waru see ump, dañuy déggante xamante nen bu baax a baax a baax a baax. Mais li ma ci gën a métti, dañuy jël benn booy bi ah sëñ bi ñëw na, ah sëñ bi ñëw na di affaire ya nga xam waaye seen suq nga naan taalibe affaire ya nga xam ne yow maanaam gis nga ñi nekk bitim réew comme ni nga wax, ñi nekk bitim réew laa yaram.
Ah, mu nekk seen taalibe daal.
Moodu moodu yi dañoo dem ba nañoo sonn, maanaam amatuñ ci kenn confiance. Koo ci wax ak moom danaan la su ma ñëwee Sénégal, parce que dañoo sonn te dañuy jóg di liggéey guddi ak bëccëg di daan seen doole, kenn xamul leen dara. Mais li ma leen yéene mooy nax gi laa bëgg mu ñu bàyyi leen a nax, ñu bàyyi leen nax biñ leen di nax. Yow Junior dafa metti quoi, ah te nag koo ci envoyé sa xaalis mu boole ko la dootoo ko dégg. Wala lenn li ma ci gën a metti nag mooy dañuy tegal nit ay garab mu dem bitim réew wala ay galaaj wala dara, mais nit ki su jotee si garab gi wala galaaj gi nu mu koy utiliser mooy njëkk a nekk problème am.
Da ngeen woo doo leen jot.
Doo leen jot, doo leen jot. Yow da nga am na ci ñi nga xam ne ba nii may wax ak yow dugalal loon ne leen ay garab wala ay galaaj, ba léegi ñu ngi galaaj, ñu ngi ñu teg wala ñu sànni. Loolu nag am na benn saas. Wax dëgg Yàlla lii nag neexatul. Xool leen si li ngeen def seen diggante ak Yàlla. Man xoolal, man daw ma saala yaay ndeer de.
Mais sëñ Abdou Fatah, sama dernière question mooy sëriñ si nga xamante ne nag salaamaaleykum 1 2 3 ñu wuti ay vigile ànd ak ñoom.
Comme moom laa doon wax démb ci guddi te am na ci nga xam ne comme ni may toogee ak yow nii noonu lan doon toogee. Yaa ngi dégg? Léegi barki dem laa gis mu ànd ak ay gardien man parce que dañoo jubul. Ñàkk a jub kay. Ma am na ci benn waay bu ma seeti woon kër gi, fekk naa ci 5 gardien, 5. Maanaam booy dugg ci biir kër gi da ngay daj benn gardien, nga yéeg ci bunt bi rek benn gardien ak ñetti ñu nekk ci appartement bi. Jubuñu, dañoo dëng, ñoo ñii dañoo dëng. Garabu yoo ñoo ko gën a dëng, garabu yoo sëriñ su ndaw si ñoo ko gën a dëng.
Sëñ Abdou Fatah, looy tëjee émission bi?
Li may tëje émission bi mooy sëriñ su ndaw sii nii ba sëriñ su ndaw sii duñ ay kat waxkatu dëgg de, duñ ay sëriñ su ndaw sax, parce que boo nee sëriñ su ndaw dafa am leneen lu muy xaw a nuru. Fenkat yu ndaw yii nii ngeen toppal ñoo am na fenkat yu mag, am na fenkat yu ndaw. Fenkat yu mag ya nag moom ñoom ñoo génnoon jamono yee, mais fenkat yu ndaw yi ñoo ñëwaat. Fen nan leen a fena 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 fen. Ay waay Sénégal yeewu leen, bàyyi leen sëriñ si, jaxase nañ leen ak seen yaay yi, jaxase leen ak seen doom yi, jaxase leen ak seen papa yi, ku njool ku gàtt gi. Réew mi fi mu toll nii gàtt ci sax problème la, ndaxte koo gis mu gàtt nga ne moo la liggéey. Mais lii mooy lan? Ah sa waay waay, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waay loolu laa doon tàggatoo.